Am solo. Bas bi may xaar mooy wasu àjjuma ji, was bi Ousmane Sonko.
Mais vendredi lu nar a xew?
Non, was bii di bu muy indi Assemblée nationale. Xam nga, Ousmane Sonko xam na kañ la war a wax ak fan la war a waxee.
Ak kañ lay wax.
Ak kañ lay wax ak lan la war a wax. Encore une fois, paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Rendez-vous bi, ñëpp xam nañ ne vendredi la.
Et waxoon na dafa am rendez-vous des martyrs le 28, kon assemblée bay tax ñu pousse ko ba décembre.
Absolument. Ousmane Sonko bu joxee rendez-vous ci des questions d'actualité, mu war a jàkkaarloog parlementaire ak le gouvernement, ñëpp ñëw teew. Jàpp naa ne war nañu waxtaanee Sénégal. Lépp loo xamante ne lëndëm lëndëm la.
Dina leer.
War na mën a leer bés boobu nag. Encore une fois, je connais Ousmane Sonko, xam naa Ousmane Sonko bu baax. C'est pas un homme de polémique. Am na, xam na lu mu war a wax ci penc mi, xam na lu mu war a régler ci suuf, xam na lu mu war a régler ci Assemblée nationale. Waaye dina wax ak askanu Sénégal ba ñëpp xam Ousmane Sonko lan la war a wax askanu Sénégal. Dina junj askanu Sénégal ci lu bëree bëri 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 bëri. Ousmane Sonko moom la ñuy déglu. Te xam nga, benn contrat lañ am ak Ousmane Sonko, ma wax la ko tey mu leer. Coow li li muy bëri bëri yëpp, benn objectif la ñu am, mooy fexe ba Ousmane Sonko nekk président du Sénégal en 2029. Te dégg naa nag ay nit yu tekkiwul dara ci réew mi, ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara ci réew mi, mënuñoo dajale 10 nit laa la wax. Bu ñu boole woon ak ñoom seen koñ, ma duma leen politiquement. Ñooñu, képp ku Taxawu Sénégal fii nan da ngay empêcher la candidature de Ousmane Sonko en 2029, 2029, waxoo dëgg, da ngay fen. Képp ku taxaw, rapport lañ doon wax. Rapport amul, am na wala amul? Am na, n'est-ce pas?
Mais Mame Mbaye Niang génnaan na de.
Waaye yow, non, bàyyil Bàyyil ma Mame Ndiaye Savon moom.
li mu wax.
Dama ne xoolal, rapport am na wala amul? Rapport am na. Les faits d'amnistie yóbbaale na. Bi ci des mooy y a des faits nouveaux ci mbir mi. Donc man jàpp naa ne képp ku bëgg jàmb Sénégal, ah, et dañuy lancer benn alerte nag, avertissement nag, képp ku bëgg empêcher la candidature de Ousmane Sonko en 2029, il nous aura en chemin.
D'accord.
Il nous aura en face de nous encore, il aura le peuple sénégalais en face de nous, parce que képp ki mën a réveiller la dignité africaine, ki mën a taxaw porter la souveraineté et le combat de l'Afrique, kooku mooy Ousmane Sonko. C'est le seul capable de défier l'Occident, c'est le seul bi am caractère jàkkaarloog tubaab bi, c'est le seul bu mën a génne Sénégal ci guuta. Diomaye nag dañ koy woo, c'est notre frère encore une fois, mu dellu si à de meilleurs sentiments, kenn bañu ko. Waaye na topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, ànd ak moom ba 2029, na tas coalition bi. Ah, lii moom du dara.
Jaajëf.
Non, lii moom du dara, ah, vraiment. Coalition bii nga xam te ne xaw ma coalition yaa xànju la, xaw ma coalition ñamu mbaam la, wax dëgg Yàlla du ko yóbbu fenn.
Jaajëf.
C'est des frustrés de l'APR ñoo fa nekk.
Toujours égal à lui-même.
Voilà.
Mass, maa ngi lay jaajëfal. Ma bàyyi la nga tàggatoo. Boobu moom sa bos la.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Nu mu tudd sax?
Was Touba Tawféex.
Waaw, Was Touba Tawféex, ah, waroon nañu am turam nag, ah.
Waaw, mooy mi ngi nii, mi ngi ci tur bi. Mi ngi ci étiquette bi.
Was Touba Tawféex, ah.
Waaw, mi ngi nii, 77 068 92 05.
Waaw, naa dem kër ga ñam ko ba xam.
Waaw, defe naa da ngay tàngal ndox rek sotti.
Mu ngoog. Léegi di gërëm bu baax a baax, di la gërëm, ah, vraiment ci jotaay bi, jotaay bu am solo bi. Di gërëm say technicien.
Mass nag, bul fi di géej, del ñëw par mardi ñuy waxtaan.
Non, fii moom sama kër la. Yéen ñi xam ngeen ne fii sama kër la.
Gis nga, bonsoir sax namm na la.
Non, maa Non, Abbas moom beneen affaire la quoi.
temps yi grand Abbas.
Ah, nee na jaaxaan di saw ay lan fekk muy wis.
Non mais Abbas Sow maa ngi koy nuyu de passage. Moom ak
Mais il a raison. Mais maa ngi nuyu bu baax a baax aussi Thierno Amane Ndiaye bu Cheikhul Khayri.
Ah, macha Allah.
Di sama sëriñ bu Maolana Cheikh Ibrahim. Mais di gërëm bu baax a baax aussi sëñ Ibrahima Dramé.
Waaw.
Di ku am fulla, ku am fayda, di kilifa diine boo xamante ne saa yu Sénégal soxla, sëñ Ibrahima Dramé dana génn wax kooku. Sénégal amel na ko njukkal. Encore une fois, ah, di sant ñëpp, di leen tàggu ci waat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mass, moom toujours égal à lui-même, muy Mass Mboup, ma koy jaajëfal bu baax a baax ci invitation tey bi. Ni lay demee saa su nekk sur Sénégal 7. Restez connectés, ngeen topp suñu ay programme bu baax a baax. Di jaajëfal Aline Badara ak Hamidou ci technique bi, ah, nga xamante ne ñoom ñoo ci jàpp ba ñu mën a yembal émission bi. Di nuyu Fat Thiandoum, madame Gaye, honorable député, maa ngi lay nuyu di la ziar, yow ak Adja Sow, ndax taay ceeb yu normal yi Adja di ceeb fa laay añee. Xam nga man damay wër di xaaraan rek. Alaaji Majaw mu baax mi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ay ca gars yi, d'ici là portez-vous bien. Mamadou Maroon, génnal ci li nga nekk, sunu chauffeur bu doy waar la kooku. Jaajëf, nekk leen ci Alioune Badara Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
jàmm. Responsable politique APR. Ah, astaghfirullah, man waa APR dañ ma sonal, fat nañu réew mi, barke Rasulullah. Astaghfirullah, bu ma déggee ne xoolal te pare ci man. Alioune Badara Sarr, responsable politique Pastef, ah, Grand Dakar. Ah, waaw, APR ñoom moom ñoo fat réew mi, sonal nañ ñu.
Sama gars yi, nekk leen ci jàmm, jërë ngeen jëf.